Jërë ngeen jëf. Baatu onge billah bisimilah inna wan nen yaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Boune, ñëw open press ki nga xamante ne mooy Bécaye 2, mu jëm ci bis ñu ànd ceeg Prési Production di la ñaanal bis bi nga jëm ni nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaye nag Bécaye 2 dajee daje da ci war a daje ki nga xamante ne mooy adversaire am Léopold bu Rëbës. Ku xam Léopold xam ne mbër mu dëgër la, mbër mu wow konk. Waaye nag dafay fekk xale buun bi nga xamante ne bu jógee waa buun Kër Massar benn baraag yëpp dañ koy gunge mu jubale fa la nga xamante ne mooy arène nationale. Mu doon def tey open press am, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu laaj ko wàccaay combat bi ak lan la nar a adversaire am ak mobilisation bi fan la ci toll. Bécaye 2, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la yaa Madu, yaa Madu. Auzu billah bismillah ina wàlle la. Jërëjëf borom Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ borom Daaru Noreyni, di ko ñaan lim naa li mu naanal Seydina Ousmane, liggéey koog moom, ñu ànd koog moom, mu jeex àggale koog sagoom quoi. Di nuyu waa Buun yëpp, waa Buun awma seen fay, maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu waa Buun Daaru Salaam, waaw, awma seen fay ñoom, maa leen di nuyu bu baax a baax. Sama fan si club bi, président bi jiite ko ak ñi nekk si ginnaawam yëpp, ñoom Khalil ñu ngi fi, ñoom Khalil ñu ngi fi, ñoom Latri ñu ngi fi, ñoom Tuur ñu ngi fi, gaa yëpp a ngi fi soo ba léegi. Di nuyu waa Jëf Jël yi ñu ngi nii, ñoom Anaan, ñoom Wëz. Di nuyu Cheikh Bass sama longo moom, maa koy nuyu bu baax a baax, borom Kër Massar. Di nuyu waa Waalo gi ñu ngi nii, waa Waalo gi maa leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama mbokku mbër yi, waaw, di leen nuyu, di nuyu écurie bi, waaw, di nuyu ASC Darou Salaam, ASC Boune, ASC Dendal, ASC Xayra. Waaw, maa ngi nuyu bépp ASC bi fi nekk, ASC Medina, Medinatu Munawara. Di nuyu mafia yi fi nekk, mbedd Fass bi, mafia mbedd Fass bi ak mafia tëlu bees bi ak mafia tournalu Boune saret bi, ñëw ba mafia salañ bi, mafia play bi. Boo ñëwee salañ bi, mafia saret bi nekk foofu noonu. Ah, maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Ri 15 fàttewu ma leen, waa Losi fàttewu ma leen, waa Ten ba fàttewu ma leen, Kër Massar, Malika, Montagne, benn baraak, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Waa Tivaouane Peulh, waa Pénitence fàttewu ma leen, ak waa Jaxaay. Nuyu waa Touba bu baax, mention spéciale. Nuyu sama nijaay Moustapha Ndiaye, ama fayam, ak sama nijaay Gora, ama fayam, sama nijaay Pape Ndiaye, ama fayam. Di nuyu samay mag yi jigéen, Ndey Codé, ama fayam, moom lu nekk lay def si ñun, ak samay mag Mami ak Kumba ak samay rax ñëpp rek. Moussa Gueye fàttewu ma ko, sama yaay mention spéciale, na yokk ñaani rek day baax. Nuyu ñaa ñëpp ak Maysa ak sëñ Basirou ba Mauritanie, maa ngi koy bëggee. Di woo as Tisi Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu baax, moom jàppoon na si, na si gën a jàppaat si combat bi, fàttewu ma ko. Président Samba, Moussa Camara, bàyyiwu ma leen ñoom ñëpp. Waaw, maa leen nuyu ñoom ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa kii, waa daara jëf jël bi ak waa daara Atiku naa yi ak Baye Daaru yi, waa Sikóor yi, fàttewuma leen, Baye Jiili Lës, gaa yëpp rek maa leen di bëggee bu baax, di leen siyaar. Waaw, nuyu ñëpp, dégluwaat.
Ay ci ginnaaw bi nga nuyoo pare nga jëm ci combat muy samedi, wàccaay combat bi ak préparation bi fan nga ci toll?
Waaw, combat bi moom boo xoolee wàccaay bi, boo ñu xoolee xam ne wàcc nañ bu baax, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñu waa koñ, ànd ak suñu waa gox. Instant ñun waaj nañ ba pare, le jour rek la ñuy xaar, incha Allah. Di ñaan Yàlla mottali ñu daan Léopold jël bu gaaw bu amul benn werante, incha Allah. Te noonu lay demee, liggéey nañ ko. Waaw, parce que fi ma teg sama bët du Léopold. Waaw, damaa liggéey lu wow koŋ, taxaw dëgër, mafia bi, mafia wow koŋ bi taxaw sama ginnaaw, lu nekk sama kanam maa ko moom, dama xalaat sax, incha Allah.
Da ngay dajeeg xale bu ës. Xale boo xamante ne Rebeuss dañ koo bàyyi xel. Xale bu ës ngay daje.
Waaw.
Sa digganteeg moom fan nga ci toll?
Waaw, li ma la waxoon si combat bi laa lay waxaat rek, ne la instant du maag Léopold, li ne sama kanam laay xool. Liggéey naa lu wér loo xamante ni ñii waa Kër Massar la, mafia Kër Massar bi ñooy soog a ñëw nii. Xam nga rek affaire bi dafa jeex. Waaw, dañoo tardé, mafia Kër Massar bi. Waaw, sama gars yi ñooy yëngal noonu. Wow, kooku gars yi noonu ne sama ginnaaw, ay jàmbaar war na Seydina Ousmane. Déggoo ma de, amul xalaat. Léopold bu taxee benn jooy la. Li ma ko waxoon signature ba, boo reculé wul, bu arbitre ne prip, ma daan la, jéggi la seeti leneen. Ñun fuñ teg suñu bët buun, fuñ ko bëgg a yóbbu, ñun mbëru buun yi dañoo mànkoo doon benn, jàppalante.
Sifflé, Léopold daw wut si la, ngeen ne runkum daje, lan moo fa xew?
Ma daan ko jël wu rëy mati.
Matu yaa matu. Ma daan ko jël bu musa daanu. Ar bi suuf la mu taxaw, li ma ko wax dégg na ko, na taxaw. Moom xam naa ni muy bëree, day cookaas daw. Bi muy daan Zos bu jàmm gën noonu la ko daanee. Bi muy daan ñi mu daan ñëpp noonu leen daanee. Nee naa ko nag boo taxawee benn jooy la. Maa ngi ñooñu wuute nañ. Waaw, liggéey ànd ak samay kër si ceer mu ñuy teg lu méttee méttee métti ak waa écurie ba, ñoom Petit Ñaa, ñoom Kiruk, gars yi, ñoom Jackson, Cheikh Ndiol, gars yëpp lu méttee métti la ñuy teg. Yàlla xam na ko, ñoom jàlloo ngi nii, sama doomu ndey. Déggoo ma de, lu wow koŋ la ñuy teg si taaw ceer, du la may dara.
Sa lamb ji passé dama la dékk micro, nga ne ma lépp lu fay neex maa koy def. Maay bëre, maay tuus, maay daan daan bi, te yaa may dékkaat micro. Est-ce que fas yéene nga jëfee loolu noonu sa combat bi yaa Léopold?
Waaw, noonu la demee woon wala demeewul noonu? Noonu la demee woon, incha Allah bii noonu lay demee waat. Bii noonu lay demee waat, incha Allah. Sama gaay, waaw, waxal. Dama koy duma daan ko, incha Allahu rabi. Li ma liggéey du pour moom. Moti boo ma xoolee xam na man li ma liggéey du pour Léopold, Yàlla xam na ko. Cinq adversaires lañ ma jox le 27 juillet bi ci laa waroon bëre. Cinq adversaires lañ ma jox, ñëpp daw. Su ma neexoon damay cité tur, mais du ma cité tur. Très bien.
Léopold mi nga xamante ni moo dëggal boppam, mu leen jël avance.
Waaw.
Parce que sa bët fii ci fii bi tegu ko ci yow. Mais dafa am koo xamante ni yow la mën a jaar, maanaam est-ce que
Moom du egg foofu, incha Allahu rabi. Man du ma jaarukaay mati. Man dañ maa yaakaar, waa gox ñoo ma yaakaar, man teg jeexal si man. Sama bakkan bu ma tegaloon dee ak daanu, dee laa jël. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon pare ma pour daanu. Li ma gëm mooy daan te incha Allah le jour bu taxawee benn jooy la di nga ma dëkkaan mi ko motu, di nga ñëw fii yaa motu. Man maa la ko wax, na taxaw dëggal boppam set. Combat bu du yàgg te fu mu nekk naa ko fekk. Léopold, yow laay waxal, boo dëggalee sa bopp, ma fi yaa dëgër kët bi wow koŋ taxaw dëgër bi ñoo nekk sama ginnaaw. Lu sama kanam man maa ko moom, amul xalaat. Dem rek jël la, boo taxawee dama lay duma daan la. Bul daw nag, bul daw na taxaw dëggal boppam. Bu arbitre soufflé mu arrière, ma dox si kawam. Bu taxee benn jooy la, damay puus mu jàpp ma jàll. Dafa am lu ñu def si ñun nag. Nelawuñ de mu barki Seydina Ousmane. Dafa am lu nekk fii ba pare ñu liggéey def nder. Dafa ñu ñaabu de, ñaabu bu naajee day xooleeku nder. Taxaw dëgër samay tànk lu garaaw laa la wax. Mais dañuy xaar rek. Wóor na Seydina Ousmane. Waa buun ñooy fa ñooy yëngal suri dafay neex, man maa koy def. Maay duy stade bi, maay tuus mu neex, maay jàpp, maay daan, maay ñibbisi. Da nga ñëwaat fi incha Allah.
Xam Bécaye, xam ko ci.
Mbaxal mu tàng kenn du ko dànk, boo ko dànkee rek lakk.
Promoteur bi dèjà rek 4 bolok, 4 bolok lañ leen jël. Bolok yaa ngi nii, 4 bolok. Bu la neexee ma wàcce ko léegi, tey des na yeneen deux bolok yi war a ñëwaat muy 7 bolok. Man du woon maag Léopold. Combat bi maa keneen la woon. Ñu dem ba si biir mu ruuxaat muy six adversaire bi. Waaw, daf lay si kot coo jiwul. Léopold moo ma jël, mais daa umpule moom sax naroon na daw.
Ñoom ñëpp xañ nañ ci.
Ma ne ko da ngay bëre par force. Avance boo xësee lekk bëre rek. Waaw, lu leer.
Bëre rek. Ñoom ñëpp xaj nañ ci. Bëre rek.
Ñëpp xañ na si. Waaw, maa la wax loolu. Yaa moto am na lu ma la waxoon de, te loolu laa répété waat. Incha Allah yàlla yàlla may wér ak fekk tal ba bis ba. Waaw.
Bu ma la dékkee micro. Nga ne ma yaa ngi may dékk micro.
Waaw.
Waaye fi ma teg sama bët
Yàlla xam na ko.
Bis dina ñëw, ñëpp dina daw si wut.
Lu leer laa lay wax.
Ponkal yi ñooñu lañ soxla. Soxla wuñ booy yi de.
Maa ngi nii borom yëgal baa
Soxla wuñ booy yi de. Mbër yi di laaxatu ci ginnaaw champion yi. Ñun ñoom lañ soxla, ay Abu Ndiasse. Ay Abu Ndiasse. Abu Ndiasse moom lañ soxla, dañoo ñu bëreeg moom. Booy bi du sox suñu yoon, barki Seydina Ousmane Mbacké. Billaay wallaay taalaay. Abu Ndiasse moom lañ soxla, dañoo ñu bëre.
Tigre Grand Dakar lañ soxla. Tigre bu Grand Dakar wala Abou Ndiassé lañ soxla.
Yoon yow kii xool nga ko, xool nga Léopold. Xoolal kii, xool Léopold la nga xool ndax combat la. Booy boobu noonu manqué, booy mu manqué xéewal moo tax mu bëreeg, bëgg xéewal moo tax mu bëreeg sa waay. Xaalis
la ñuy jël booy ay deux bolok, ay benn bolok.
Ay xaaju bolok.
Ñun ay six bolok la ñuy jël di génn ay kaari kaar. Ñun ak ñoom mënuñoo bokk yoon.
Abou Ndiassé nañu xaar Abou Ndiassé.
Yàgg na.
Abou Ndiassé wala
Gars yi lu ñu bëgg rek maa ngi si wala Seydina Ousmane. Waaw, maa ngi woowaat sama yaay, suma waa famille. Maa ngi lay woo bu baax sama yaay, aw ma fayam, sama maam, sama nijaay Moustapha Ndiaye ak ñi mu àndal ñu nekk si ginnaawam, gàdd ah Thier lam gaa yëpp rek, sama tons yooyu bàyyiwuma leen. Di nuyu sama tons yi nekk si kër gi, tons góora aw ma fayam, day sonn wóor na Seydina Ousmane, tons Pape Ndiaye. Di nuyu sama grand, sama jëkkër rax bi nekk si kaw, Moussa, aw ma fayam, da siy jàpp ak sama rax ak sama mag mami, sama mag Kumba ak sama rax yëpp, famille yëpp bàyyiwuma leen, mention spéciale. Waaw, di sant waa Buun, di leen woo si combat bu baax a baax, xam na seen doom moo xewle. Buun Daaru Salaam, aw ma seen fay, di leen woowaat bu baax, xam na seen doom moo xewle. Buun Xayra, Buun Teen ba Waagaan, aw ma fayam, kooku dama koy sax fàtte, kooku mooy sama lépp. Barki Seydina Ousmane, ku la gën a jege da nga koy fàtte. Waaw, waala gi wóor na borom Touba, seen i xéewal la ñuy dajale di ma ko jox. Ah, Xaadim Gueye, Bamba, aw ma fayam, Ousmane Diop, ah Anat Baye Sall, ah Tidiane Faye, waaw, waalo gi yëpp.
Assane Kara.
Waaw, Assane Kara, ay motoom lay taal, fu ne la ñuy dugg. Barki Seydina Ousmane, wóos gaa yëpp a ngi fi, ajuma ñëpp, Fallou gaa yi, ah Diallo Jéeri, maa ngi bëggee ñëpp, di woo waa Mbeddu Fass, waa Télé Bees, waa tournal bu mafia Seret, maa leen di woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo mafia, waaw, mafia kii bi nii Rue 15 bi, maa leen di woo. Waaw, maa leen di woo bu baax, salañ bi maa leen di woo, waa Losi maa leen di woo, mafia dëgër kër bi, takarake ñëpp maa leen di woo. Di woo Malika Montagne, Kër Massar, benn barak, maa leen di woo ñoom ñëpp ba Jaxaay, Tivaouane Peulh, ñëpp maa leen di woo si combat bi. Yaa ngi dégg, des na di woo ñi may jàppale nag. Yaa ngi dégg, maa ngi woo ñi may jàppale, di woo Buuba Si, kooku aw ma fayam, damay jàppale. Di woo Maysa Kër Massar, Maysa ak waa garage bi yëpp, garage pénitence bi. Di woo sëñ Bas ba sëñ Bas Mara ba fële Mauritanie, maa ngi koy woo. Di woo waa Diofior, waa Mbengane, maa leen di woo, Jaxaaw Siin bi dañ may jàppale, waa Bawol sama dëkk, waa Jokkul Njaalige, waa Kabay, waa Njee, maa leen di woo baax, sama famille papa, maa leen di woo wër a wër, ñu gën a jàppal si combat bi. Waaw, maa leen di woo waa Guinée Bissau, njaaxay ñoom alu ba Guinée Bissau, fi yëpp ay njaaxa gaa ay Guinée Bissau. Di woo Amet ba Gambie, di woo Amet sama doomu nday fii, taalibe sëñ Babacar, maa koy woo bu baax, moom jàpp na si combat bu wér. Di woo ñi may jàppale nag, maa ngi woo Basirou Ka Kër Massar, Basirou Ka. Non, ñun daa am ñu ne suñu ginnaaw Modou, barki Seydina Ousmane, ay xale lañ ne, mais mbooloo moo nekk suñu ginnaaw. Basirou Ka bee da see waroon jàpp, Moussa Camara da siy jàpp, Abdourahmane Lay la siy jàpp. Di woo As borom tisi Kër Massar, As waaw, di woo mafia bi Kër Massar, tapatuñ loolu. Waaw, wax naa la ñoom Maguette ak gaa yëpp, maa di bëggee Araba Petit Tas tos, barki Seydina Ousmane. Di woo As borom tisi Kër Massar, kum jaayul tisi baaxul, mu ngi ne station Kër Massar. Kooku bu la jaayee tisi nga final, boo fa jëm matu da ngay ñëw, boo fa ñëwee da lay jox. Barki Seydina Ousmane, maa ngi koy woo si combat bi, mu jëndal ma bolok bi, bolok laa bëgg mu jëndal ma. Waaw, di ko woo bu baax si combat bi, di woo ñëpp ñu ñuy jàppale, maa leen di woo. Maa ngi sant Mame Bassirou bu baax a baax a baax a baax a baax, moom sunu grand la, sunu lépp la, sunu mbokku taaliba la, dañuy dooleel bu baax a baax a baax. Waa Mbengaan ñëpp, waaw, Souleymane Ndiaye Casamance, ah Aziz ñu ngi koy woo bu baax, Aziz Mbengaan doom sama doomu Mara yëpp maa leen di woo. Waaw, di woo bun gi yëpp, bàyyiwuñ kenn, samay nijaay mi ngi fi, Dias mi ngi fi, Toos Góora mi ngi fi, Toos Moustapha ak ñëpp rek. Sama yaay mention spéciale, man moom laa gën a am, barki Seydina Ousmane. Na yokku ñaani bu baax, gën maa ñaanal mu xool li si kanam, incha Allah day gën a leer. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen waa presse bi, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Seen liggéey rafet na, parce que woote ñu ñëw wuy si la du yomb, yombul. Ak mbooloo bi yëpp sant naa ñëpp, waa Daaru Salaam bi gaa yëpp a ngi fi. Waaw, ku lim da ngay juum. Modou, Mamour ak Fallou, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw.